N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Waaw, comme li ma xam rek, comme ni ñu koy waxee, Mollah bu muy tàmbalee wax ba léegi, la muy wax yëpp, ka muy tax muy wax mu ne ca kaw ca cogg la génn na di tontu. Kon kooku moom du taxaw ne du dëgg. Léegi nag mboojo mboojo gi ak mbucuru mbuuj bi, Benno Bokk Yaakaar geeg Benno Tas Yaakaar geeg yooyu noonu, yooyu moom amuñu seen jot. Seen papa Macky Sall mooy tonton teg ñun. Waaw, seen papa Macky Sall mooy tonton teg ñun, dajale ay doomu aadama ci conférence ngandam Maami Sall di tonton teg ñun. Kon ñun amuñu moromu, ñun nag duñu moromu mbalitu kër yi. Mbalitu kër yi ñooñu moom dama leen di bàyyi ñu bale leen rek. Ku bugg a dindi rek indil preuve, ku bëgg a dindi rek indil preuve. Ay du dëgg loolu yooyu moom sax, yooyu moom yaakaaruma fan la, xaw ma fan lay ne. Ok, ñu continuer. Donc moom Tahirou Sarr, donc fa lañ tegee dil, ñu jël 94 milliards ci caisse état bi, 94 milliards, ñoom ñu jëndante ko seen biir quoi, jël 94 milliards yi see ak moom. Ca la ñuy joxe kayit yi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ca lañ ko joxee kayit yi. Ousmane Sonko jóg nag ak dem di reyante ji pour famille boobu nga xam ne lekkuñu 94 milliards, ca 2 millions, 2 milliards ya lañ yem di ca reyante, ñii lekk na, ñii lekkuñu. 94 milliards ya nag ñu jël ko ci kees bi. Ah boobu nag bu leen fàtte tamit ba léegi ponkal ma da cee am de, ponkal ma da cee am de. Amadou Ba moo ko coiffé, moo nekk ministre des finances, moo nekk ministre des finances. 94 milliards yooyu ca Amadou Ba lay génnee dem ca Mamour Diallo. Mamour Diallo mel ni ku koy fay Tahirou Sarr, fekk yëpp seen gafaka la. Donc ñetti bandi yooyu noonu séddoo ko. Léegi ñeent la: benn jaaykatu silip, jaaykatu karo, Mamour Diallo, Amadou Ba. Seen 94 milliards mii ci ñii. Bamba Ndiaye jaaykatu karo kaase, Tahirou Sarr jaaykatu string caleçon, Amadou Ba ministre des finances et Mamour Diallo directeur des impôts et domaines. Ñii ñoo ñii 94 milliards yi, seen 94 milliards yéen mi ngi ci loxo ñii. Ñii leer na. Léegi ñu continuer. Léegi nag boobu Ousmane Sonko bu mu ñëwee créé na ay remous bis bil partout, affaire foofu yëpp jaxasoo, impôt domaine ñu dàq ko, jaay ko doole, effacé ko, parce que trace gouvernement day effacé trace, lépp lu ko mën a yàqal da koy dindi. Seetlu leen, lépp lu yàqal gouvernement dina ko dindi. Ñett ñett xeex yi ñett la: dina ko jéem a dindi mystiquement, rey waa ji, éliminer ko, wala poisonné ko, wala dóor ko ay missile mu faatu, biir bi néew yi, wala mu faat. Maanaam dañ lay jéem a rey mystiquement wala administrativement, ñu jëm la éliminer ci ay këyit ak dàq la ak affaire yooyu, wala ñu lay jéem a corrompre. Ñetti système yi la gouvernement yor. Gouvernement sénégalais da lay éliminer administrativement, wala mu éliminer la mystiquement, wala mu dugal corruption. Ñetti yi la. Ku ko rëcc, rëcc nga, ñu rëcc nga leen. Ousmane Sonko administrativement dañ ko dàq ba pare toppaat ko encore, di ko pousse ay affaire naan ay viol. Donc maanaam système bi mooy day xeex, système day xeex. Ay dëmm ñoo fa ne, dañuy xeex. Kuñ mën a lekk dañ lay lekk, kuñ mën a warax dañ lay mën a warax, luñ dañuy wër. Donc ñoom caaxaanuñ ci loolu. Maintenant Amadou Ba bàyyigul de. Donc Macky Sall falu fal ko mu nekk ministre des finances, mu pousse jël Mamour Diallo fal ko directeur impôt et domaine. Moom mu placé ay boyam. Kon l'affaire des 94 milliards, Ma nga jógee ci après bu fa Sonko jógee. Wax naa leen, ku ci nekk am nga ay booy. Mamour Diallo, Tahirou Tahibou Ndiaye la yor. Amadou Ba yore Bamba Ndiaye. Bamba Ndiaye, Tahibou Ndiaye. Tahibou Ndiaye, Mamour Diallo complice. Bamba Ndiaye complice Amadou Ba. Donc Tahibou Sarr, Tahibou Ndiaye ñu convoqué ko. Tahibou Sarr laa bëggoon wax. Tahibou Sarr moom mooy Mamour Diallo. Tahibou Sarr, Tahibou Ndiaye ñu convoqué ko, dóor ko mandat dépôt, mu fay caution, ñu récupérer bien yi, sànni ko ci biti. Mu fexe dàqalu Tahibou Ndiaye, Vincent Maxibidi, Doudou Ndiaye, dugal ay élément am, placé ay élément am, ñu raxas lépp, placé ay élément am. Léegi boo gisee bu ñuy dàq Ousmane Sonko, affaire ba yomb, dafa am benn cellule bu ma leen di indil, dinaa leen ko indil. Moustapha Diakhaté mooy chef, moo coiffé cellule Amadou Ba. Amadou Ba, képp ku Macky Sall dàq, Amadou Ba récupéré na la. Moustapha Diakhaté moo géré cellule bi ñi rey boy yi. Moustapha Diakhaté moom moo ko jiite. Moustapha Diakhaté moo ko jiite ak des anciens impôts et domaines. Moustapha Diakhaté moo ko jiite ak Sori Kaba. Xam ngeen Sori Kaba, affaire étrangère yooyu, ak Sori Kaba maa nga fa, maa nga ca clan ba. Cellule bu doy waar lañ yor. Xaadim Gajaga mbër mooy ànd ak ñoom bu ñuy yóbbu milliards yi. Moustapha Diakhaté moo coiffé, moo nekk le leader, moo coiffé cellule Amadou Ba. Moustapha Diakhaté, plan yi ñu doon def pour tirer booy, rey booy yëpp, Moustapha Diakhaté était là-bas. Moustapha Diakhaté était là-bas. Non, Tahirou Sarr lañ créé le problème. Tahirou Sarr moom lañ convoqué mandat dépôt. Injustice boobu moo waral lool. Injustice moo tax. Du sax xaritam, dañ naan xarit Sonko. Injustice boobu mu si biir moom moo tax ñu naan xaritu Sonko, mais du ay xarit Sonko. Sonko day xeex injustice. Dafa gis injustice boobu noonu, ñu ko doon jéem a tëj, dugal ko kaso, nangu ay bien, te lépp mënul signé loo xam ni Amadou Ba signé wu ko. Loolu la gis, moo ko metti, mu kaas ko, ñu dàq ko ci, et cetera, et cetera. Dama ne Moustapha Diakhaté, danaa ñëw ci loolu, moo jiite cellule bi, cellule Amadou Ba bi. Dégg ngeen lu ma leen wax? Sori Kaba mi ngi ci biir. Sori Kaba buñ dàq mi ngi ci biir cellule boobu. Nee naa leen ñooñu ñu ngay réunion en face, en face. Yëngu leen cité Damel, ancien impôt et domaine, ay ancien élément impôt et domaine, foofu la ñuy yëngu, foofu la ñuy réunion. Villa bu nekk foofu, benn ancien élément impôt et domaine moo ko moom, foofu la ñuy dajalooyee. Moustapha Diakhaté, Sori Kaba ak ñeneen ak ñeneen ñoo coiffé cellule boobu nga xam ne dañoo jóg pour daane Macky Sall, pour jëlee ko fi. Amadou Ba moo koy financé ay milliards en face. Yëngu leen, nekk ci cité Damel. Moustapha Diakhaté. Léegi nag, comme Sonko yuuxu na wuub sàccee, wuub sàccee, gars yi ne noonu nañ ko éliminer, nañ ko fa jëlee. Gars yi jëlee ko fa, xeex ko. Léegi Amadou Ba ci boppam bi nga xam ne moom mooy déstabiliser, mooy indi lépp. Ousmane Sonko nag xeex na fa vraiment ba am fa benn gain de cause, parce que ña liggéeyee impôt et domaine amuñu woon dara, joxuñu leen woon dara, amuñu woon ay kër, amuñu terrain. Ba mu ko xeexee bay bëgg a dee, ci lañ leen joxe wetu ci stade Amitié, fu mécaniciens yi newoon. Stade Amitié, fu mécaniciens yi newoon, terrain yooyu lañ jox les agents des impôts et domaines. Les agents des impôts et domaines, loolu Ousmane Sonko moo ko xeex ak syndicat am.
Ousmane Sonko moo xeex loolu ak syndicat am ba ñu jël ay terrain jox leen ko fu mécaniciens yi newoon tout derrière stade Léopold Sédar Senghor. Mu dagg, mu def ko lu war ñëpp, kenn merul, mu def ko normalement. Ku ci nekk la nga am jox na la ko, wuti ci dara, jëlu ci 0,1 centimètre wala hectare, laalul dara, mu jox leen loolu. Ousmane Sonko fa moo ko xeex. Tey bu waa impôt et domaine amee loolu, c'est grâce à Ousmane Sonko.